Asalaamaaleykum sama gaay yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax, di leen bëggee waat, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di aimer vidéo yi, di ko aimer bu baax sama gaay yi, di leen ko like. Ah, di ziyaare ñëpp, di leen jaajëfal, di leen wax ne gaay yi, dem leen ci Sarata, borom marché boobu nga xam ne lépp loo leen bëgg ci yére, dàll, sac, pochette, lépp loo leen bëgg rek ci xeetu rafet rafetal, maquillage, am na foofu ci Sarata. Daw leen ci mooma, mu defal leen ci ay xewal yu baax a baax a baax a baax nag.
Di alerter ñi nga xamante ni mooy suñu mbokk politiciens yi, nañu bàyyi xale yi nga xam ni ñoom la ñuy jal ci kaw ay leader politique, ay kilifa diine, ñuy saaga askan wi. Loolu nag, ki ma siy njëkk a alerter mooy Ousmane Sonko. Sama xarit la, waaye na bàyyi ñi nga xam ni ñooy ànd ak moom di saaga nit ñi. Loolu jaaruwul. Nit boo àndee ak moom, da nga koy jox cër ndawloo. Man ku ne xam na ne ba nga xamante ni mooy am na ay jafe-jafe, maay ki njëkk jóg ànd ak moom, dagg sama voyage, jóge Istanbul, wàcc aéroport, dem këram. Combat bi déclassé, ñu nangu samay kër, tëj sama entreprise ngir moom, ma muñ ko ngir xeex démocratie ak li nga xamoon ne ko doon def. Kon tey bu ma demee ba nga xamante nii situation bi ñëw na, kenn ku nekk am sa liberté, na nga egg sa liberté, waaye nañu bàyyi saaga yi ak wax yu ñaaw ji. Man saxaar laa, maa ngi ci kaw raay bi, Serigne Touba mooy sama gaal, ku fa jaar ci kaw raay bi naa la kër jàll.
Sama gaay yi, dégg ngeen li nga xam ne moom la Bara Dolly waxati, ndaxte gars yi, boo leen seetloo benn affaire, moom fan yi dafa commencé jëfaru. Mais comme nee nga dangaa lancé alerte ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ne ko bul na wax, na bàyyi xale yi muy wax ñu nekk ci réseaux sociaux yi di saaga. Mel na yow da ngaa mës a gis Ousmane Sonko muy wax dem leen ngeen saaga. Mais damay laajte, kii nii di wax wax ji kan la? Kii kan la?
Xam nga dafa daw, moom tàppet la, ndax xam nga Aïda sax daa baax, mais Aïda daa am loo fàttee wax. Xam nga Macky Sall sàcc la lépp, waaye sàcc suuf gi na da koo fàtte. Am na suuf goo xam ne sàcc moom ci bureau jigéen gu mu recevoir bureau suuf, sàcc suuf lay def, sàcc suuf, sàcc suuf. Kon loolu ñun xam nañ ci dara. Na bàyyi sàcc suuf gi ci biir bureau, na ko bàyyi, ndax sàcc suuf day um réew mi, moo tax réew mi munta avancer.
Léegi yow mi nga xam ne yaa ne na ngay wax Ousmane Sonko mu bàyyi xale yi muy wax ñuy saaga, yow li nga def nii ak li ngay wax nii, lan moo ci gën a garaaw? Yow mi nga xam ne yaa jàkkaarloo président de tous les Sénégal, ñu nangu ko ak ñu bañ ko, moom la fi Yàlla teg, nga saaga ko, parce que li nga def nii saaga mënu ko weesu. Yow tey yow yaa taxaw nga ne ñu yow président Ousmane Sonko na bàyyi xale yi muy wax ñu nekk ci réseaux sociaux yi di saaga. Président Ousmane Sonko mosoo leen koo gis mu taxaw ci réseaux sociaux yi naan dem leen ngeen saagaal ma kii wala dem leen ngeen saagaal ma kee. Te ay xale yi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi sax laa la wax duñu saaga. Ñi ciy saaga ñooñu feneen la ñu nekk, seen affaire la ñooñu, mais Ousmane Sonko mosul saagalu doomu aadama. Yow nag li ñuy wax rek, dangaa jëfaru fi mu toll nii, ndaxte fan yi passé am na loo fi waxoon, tey ñëwaat nga waxaat lii. Ñun xam nañ leen, problème bi lenn la, mooy képp koo xamante ne nii yow fas ngaa yéene teg sa bët fi Ousmane Sonko bëgg a dem rek, Sonko da lay déranger. Sonko nekkul président bi rek lay déranger, nekkul waa nguur gi rek lay déranger, même opposition ñu baree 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 bari mu ngi leen di déranger. Te yow da ngaa bokk ci ñi muy gën a déranger. Bu ma waxee nga naan sama xarit laak man sëtu Bamba. Gis nga sa waay, bàyyil ñu, bàyyil di ñu wax sëtu Bamba. Gis nga ñun ñëpp ay sëtu Bamba lañ, ñun ñëpp sëtu Bamba lañ, ñun ñëpp dañoo gëm Serigne Touba, dañoo gëm Maam El Hadj Malick, dañoo gëm Serigne yu baax yi fi nekk yëpp. Mais gis nga, maay doomu diw, maay doomu diw, da ngay fexe ba doon diw, ku la laal niin, koo laal mu niin. Waaye yow nag boo nekkee doomu diw it taxul nga doon diw, koo laal du niin, ku la laal du niin. Bu ñu sonal ak sëtu sëtu nangam, sëtu nangam. Yow Sonko moo lay déranger, waxal loolu mu leer. Mais nga topp Sonko, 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 Sonko mooy saagalu xale. Léegi yow de dew da ñuy wax yow opposant nga wala yow wala yow, qu'est-ce qui se passe? Sa problème yow du yow ak Sonko. Gis nga loolu, message boobu xam nga ñi ko moom, da ngay tudd seen tur, nga ne leen bàyyi leen ñi ngeen di yónni ci réseaux sociaux yi muy saaga, ñuy saaga. Mais président Ousmane Sonko maa ngi ko ci lii parce que sama xarit la. Sa xarit la, yor nga numéro, loolu ñëpp xam nañ ko, yor nga numéro. Sama xarit man su ma yoree numéro dama koy kóol ne ko ah nangam ak nangam ak nangam.
Am na ñoo xam ne ñu ngi def ay affaire, maa ngi leen di afficher fii ci YouTube bi di wax ak ñoom. Suñ nekkoon sama xarit, ma yor seen numéro di jokkoo ak ñoom. Xoolal, su ma gisee ci benn affaire, dama leen di woo ne ko: "Allo diw, ah man de lii ak lii bugguma woon nga def ko, wala gisewu ma ko nii, gisewu ma ko naa." Mais du ma ñëw ba ci YouTube bi ma di ko fi wax fii te yor naa numéro. Loolu yëfu naar fekk la. Mais nag comme yoruma numéro, fii laa ko koy waxee pour message bi mën a egg ci moom ak képp ku ko mën a jottali. Noonu laay doxee man. Mais yow nga ne Ousmane Sonko sa xarit la, yor nga numéro, lu tax nga woowoo ko nga ne ko bàyyil xale yi nga yónni ci internet bi? Parce que xam nga ne Sonko am na fulla joo xam ne, am na fayda joo xam ne bis boo ko woowee di ko jéem a wax ay waxu ñàkk fayda, dina la wax sa bopp. Moo tax li ngeen man lii kese la, lii kese ngeen man mooy di sànni ay trac, di sànni ay mool yu ndaw, di sànni ay briques yu sew sewaan. Xam ngeen ne Ousmane Sonko du leen tontu, ay xale yu ndaw yu nekk ci réseaux sociaux yi ñoo leen di tontu. Yow yaa fi taxaw, nga taxaw publiquement naan président bàyyi nangam bi ngay nangam. Wax ji mu wax, yéen ñëpp dégg ngeen ko. Loolu saaga gënu ko rëy. Nga jàkkaarloo koo xam ne mooy njiitu réew, jiite réew mi yépp, suñ ko nangoo ak suñ ko bañee, moom la fi Yàlla teg, nga jàpp ko di ko wax wax ju ñaawee nii. Léegi yow yaa ji wëlbatikuwaat di joxaat ay conseil xale yi naan leen bàyyi leen saaga. Man mii yaa ma mag, yaa ma ëpp, yaa ma mag 100 000 yoon, mën nga maa jur ñaari yoon. Est-ce que matoo ma maam sax laay wax? Te sama seen YouTube a ngi nii, dugg leen ngeen xool ci vidéo yi yëpp, boo leen fu ma see gis saaga wala ma wax fi lu ñaaw. C'est que man mii di sa moroomu doom, man maa ko dul wax. Kon man maa la war a jox conseil yow ne la bàyyil nga joxati, ñu joxati la micro booy wax ci président, waxal lu leer, waxal lu logique te nga bàyyi di sos. Parce que yow li nga waxal président ak lu mu mënti doon, même bu doon dëgg la sax, waroo ko wax, parce que magum jëm nga. Yenn yi nag manque yar la, manque yar moo waral nga taxaw waxee nii. Tey nga taxaw ne dañuy jox ay conseil ñun, naan ñu joxoo ñu ko sax yow, parce que ñun nga ko jox gaa, mais danga kaa jaarale ci président Ousmane Sonko, tudd turam naan ne ko na bàyyi xale yi muy yoon ci réseaux sociaux yi. Bàyyi leen sos, bàyyi leen seen xolu kiñaan bi ngeen yor. Ousmane Sonko taal bu Yàlla taal, boo sonnee sottee mat mu tàkk, boo ko ci sottiwul day tàkk. Barigo si mbartal la, soo buuxee day dem, soo buuxul mu dem. Da ngeen a tegoon seen loxo ba mu yàgg nag ngeen bëgg a samp seeni tànk jàpp si bërigo bi. Xam lan la leen bërigo bi di def? Wëndeel leen bu leen boo leen réglewul yéen.
Worldwide Business Group, vous avez besoin d'une maison, une voiture, des terrains ou appartements? Moo xam ngeen di jënd wala ngeen di louer wala ngeen di jaay, Worldwide Business Group est là. Mooy solution bi gën a gaaw te gën a wóor ngir taxawu seeni soxla ci bépp business bu jëm ci kër, ci terrain, ci appartement wala sax ci wàllum oto bi ñu leen gën a ràññee. Oui, location, vente ou achat de voiture, Worldwide Business Group moo ci mën fuuf. Moo tax ñu ànd ak seeni partenaires yu nekk Canada ak fépp ci Europe. Li ñuy def wóor lool ndax ay jeunes yu am jom ñoo ko taxawal, nekk fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Worldwide Business Group yamu ci de, dañoo am ay ingénieur en bâtiment ñooy ñëw tracé la sa kër, tabaxal la ko. Am tamit ay électricien en bâtiment ba si di jaay ay matériel médical, daa di nag ànd ak ay architectes yu xarañ. Alors n'attendez plus, lépp loo leen soxla ci business bu mu mënti door, Worldwide Business Group mooy business bi gën a wóor, mooy bi gën a gaaw. Appelez vite le PDG Vieux Samb au 00 39 35 11 65 04 13.
Xaaral, xaaral, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple.